Bien, ma jox kàddu gi, jox léegi yi Mame Mbaye Ndiaye mu yeggale.
Ñàkk respect bi man kese maa koy jékki-jékki xaabaabal ba 50 di wax mu jékki-jékki rek gis yat bi dal. Ay ba nuyu leen bu baax ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi jotee ngir jël seen dose matinale, rawatina revue des titres bi. Gannaaw nag passé ngeen week-end bu neex, ñu fës yéene jàll ci li nga xam ne moom yéenekaay moom la xëy fësal. Ñu koy door rek yéenekaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci xiif gi nga xam ne nee nañu mi ngi yoot réewum Sénégal, bokk na ci réew gox bu ci mel ni kon Matam wala Kanel, ñaari diwaan yooyee tamit ak yeneen i diwaan yu nga xam ne ñoo bokk fa ñu féete. Jàppale ne kon jamono ji matale fa ñetti doomi pend naar yi jafe na lool, maanaam ndékki, añ ak reer. Gis ngeen boolu ceeb bi ñu si def nii, mu mel ni kon nee nañu 549 000 personnes fii ci réewum Sénégal xiif daf leen yoot. Ndax ni mu ko waxee it, nee nañu lu toll ci it 881 275 personnes soo mayul fa la ñu jëm ci ñu nga xam ne xiif gi dana yegg ba si ñoom ci dëkk yi bu si mel ni kon Matam ak Kanel. Nguur gi nag ni mu ko waxee woon, am na benn transfert bu nga xam ne, mais nag ay ñoo xam ne dañuy ciblé, yónnee leen xaalis ngir ndàmpee leen ko ci xiif gi, jàppale leen ko ci xiif gi nga xam ne mu ngi leen yor. Donc ni ma ko waxee woon keroog rek, ku yor sa numéro téléphone ah.
Xam naa ne joxuñu Sénégal yëpp.
Non, 44 milliards la ci ay ménages yu nga xam ne dañ leen di ciblé.
Joxuñu Sénégal yëpp.
Ñu nga xam ne jàpp nañu ni ñii mënuñu matale ndékki, añ ak reer. Ñoo xam ne bu ñu amee ndékki duñu am añ, wala bu ñu amee añ duñu am reer, wala ñu togg añ tuba ca reer, mooy gobat jaasi. Donc ñooñu 44 milliards yi nga xam ne président Macky Sall génne na ko, ñooñu lañ koy jox. Donc bu ñu fàttali ne tamit du Matam ak kii rek, fii ci diwaanu Dakar tamit am na ñoo xam ne bu ñu ndékkee duñu añ de.
Fépp la.
Am na ñoo xam ne dañ koy maasaale. Am ñoo xam ne dañuy nelaw ba 13 heures, 14 heures pour yeewu, lu ko defee ndékki romb na, añ bi luñ si am téye ko, guddi gi ñu jënd benn chandise. Parce que boo gisee mbedd Dakar yi jaay fu nekk ñuy jaay ay lekk, c'est parce que xeet yooyu la rek. Dafay firndee ne nit ñi toggatuñu seen i biir kër. Ci ni dafay dëpp. Voilà, looloo sabab nag 44 milliards yi daal, ku yor sa téléphone portable def ci transfert yëpp, réseau transfert yëpp, su ko defee di xaar message bi nag bu mu nekk ay 25 000.
Léegi nag xanaa war nañ def yan critère lay doon, ñan ak ñan.
Ñi ngi koy jox mooy ñi ñu wax ne mooy ñi ñu wax ne dañoo mooy ménage ciblé yi, mooy ñi nga xam ne dañoo xiif, ñi nga xam ne xiif gi bu ngi leen di yot, buñ ndékkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Critères yi nag bu weesoo xiif gi kay, ban critère gi fi mën a génn? Non, mën na bañ a nekk solution, mais jàppale leen ko rek pour le moment. Parce que tamit nguur gi bu deful ñu ne mënoon naa génne xaalis joxe. Bu defee ñu ne ni mu ko defee baaxul. Donc comme te génne na 44 milliards.
44 milliards. Nañ xool ñaata ménage nañ ko war a séddale. Nga xool koppar ga ñuy jot, oui.
Moo tax ma ne bu mu nekk ay Ay 15 000.
Mais tey xam nga la xel gënoon nangu mooy boo jëlee koppar googu noonu séddale leen ko, ku nekk am ci 20 000 wala 15 000 francs, tu me diras que amul njëriñ. Mais tey mu impacté wu ci wàññi nga saaku ceeb.
Jëndu saaku ceeb.
Oui, nga wàññi ko saaku ceeb, wàññi saaku diwlin ak ainsi de suite.
Jël 549 000 personnes menacées yi nga diviser ko par 40.
80 000.
Ku si nekk 80 000.
145 francs.
80 145.
Non.
Bu dee 549 000.
Bu dee 549 yi nga xam ne ñii ne xam nañ ne ñii si la ñuy bokk. Ce qui est sûr mooy 549 yi si la ñuy Loolu
Ci nañu bokk, waaw. Mais léegi nombre bi nañ xamagul.
Waaw, 549 yi moom c'est sûr que ni ñi di jot message bi, transfert d'argent bi, ñoom dinañ ci jot. Donc bu fekkee fii la yem, ay 80 et quelques mille la. Est-ce que 80 quelques mille mën na la yóbbu un mois? Fii Sénégal tollu, saaku ceeb bi rek boo ko ci génnee, diwlin beex lu ni xeetoo, boo amee ndékki, añ, reer, nu mat semaine. Ñu ñëw ba tey yéen kaay groupe des médias ak nag l'accident yu métti yi nga xam ne am na ci week-end bi, ndax nag si diiru 10 simili, 10 minutes rek, juróom-ñaar cee doomu aadama ñàkk nañu seen bakken sa Tataguine ci ab l'accident nga xam ne moom moo fa am. Ñu ñëw également ci benn détournement de mineur et de viol. Ñu jàpp ne kon ay confidence la li nga xam ne benn xale bu jigéen moom moo ko doon def ci Youssoufa. Ni mu ko sàkkoo, wax nañu ko, dafa xotti njiitlaayam ba noppi yegg ci kawam. Yéenekaay bi ñëw na ci. Yéenekaay bi Le Vrai Journal. Le Vrai Journal dafa ñëw jamono ji li nga xam ne moo yëngal ñoom Mamadou Fofana, yëngal ñoom le député du peuple, yëngal taskati xibaar yi bari. Nee nañu nag fu mu nekk nii taskati xibaar dañoo mel dañoo bëgg jël micro bi yëpp teg na le jubal ci politique bi, dem Assemblée nationale. En tout cas investiture yi, gis nañu ay taskati xibaar yi bari yu taxaw ne faw ñu dugg ci liste yi, ndax nag faw ñu représenter askan wi sa Assemblée nationale. Yéenekaay bi ñëw na ci ak ay photo, mais également ñëw na ci ay waxtaan yu avancé yu nga xam ne am na ci diggante waa Parti démocratique sénégalais, ndax dañ doon wax ne mën nañu waxtaan ak ñëpp, gëm sa bopp wala ku mu ci manti doon, sëf Yewwi Askan Wi. Mais Le Vrai Journal ñëw na, nee na maam Abdoulaye Wade nee na waxtaan leen ak ñëpp, waxtaan leen ak ñëpp.
Ñu xool ndax coalition bu mag mën na am ci opposition bi. Waaye nag am na ci kenn responsable mu wax ne buñ ak lu ñu mënti waxtaan it, kàddu gu mujj gi kenn moo ko amee, muy Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade moom mooy décider, mooy joxe kàddu gu mujj gi. Yéenekaay bi foofu la ñëw di Le Vrai Journal. Ñu jàll ci Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa ñëw ci Alioune Tine, borom Africa Jom Center. Ñëw na liñ ci gën a mën a jàpp moom mooy mandat bi nga xam ne mooy troisième mandat bi. Nee na fii Sénégal na wax fa dëgg neex Yàlla, boo doon tànn ñu bari dañ lay wax ne troisième mandat moom neexul ba neex, waaye mënu fee am, ñoom d'accorduñ ci. Mais Alioune Tine wax na également si suñuy ressources naturelles. Nee na boo gisee nit ñi bëgg am troisième mandat sax, du lenn lu suñu ressource naturelle, suñu pétrole bi, suñu gaz bi nga xam ne génn na, zircon beex ñoom seen. Dafa mel ni jamono ji loolu lañ teg bët, bëgguñu ko yóbbul, te nag waxtu bi jotagul, nañ bàyyi ku si nekk jot ci wàllam. Ñu ñëw ci assemblée générale bu investiture bu Yewwi Askan Wi. Ñoom jamono ji coow li bari na si, ndax dañ doon woote pour def seen investiture, mais metti na, ndax coalition Yewwi Askan Wi nag ay mouvement la, ay parti politique ñoom ñoo ci daje. Mais fu mu nekk nii ñoom solution bi ñu jël moo di ku nekk na dem ci goxam ak mouvement bu nekk na dem ci peggam def sa investiture. Après ñoom ñi ñu investir ñu daje waxtaan seen biir, ñu xool liste bi ñuy génne.
Def arbitrage quoi.
Waaw, def arbitrage ci seen biir. Ñoom waa Yewwi Askan Wi loolu la ñu mujjee jël. Mais mu am lu xew ci Source A. Source A dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne. Xam nga mi ngi ci kaso bi, mais nag dañ ko gis benn vidéo bi circulé, mu nekk ci benn kuréel ñuy jàng ay xasaay ci biir prison bi. Laaj bi mooy andi kan moo ko filmé ba war a mën a circuler li nga xam ne moom mooy moom ba vidéo boobu mën a génne. Ndax booy dugg ci kaso bi, ñëpp xam nañu sa portable dañ koy téye. Amoo droit dugal sa portable ci biir. Donc ane kan moo ko filmé ci biir foofu noonu boo mën a génne vidéo bi envoyé ko WhatsApp? Loolooy laaj bi fu mu nekk nii.
Mais moom lan la ci wax moom?
Kan, Cheikh Omar Diagne? Lu muy wax moom mi ngi ci kaso bi. Léegi nit ñi ñooy wax ne publication de l'image de Cheikh Omar Diagne, l'administration pénitentiaire au banc des accusés.
Ah, mais moom est-ce que àndu ci?
Ah mais moom mi taxaw di filmer, ñu gis, du gis nga ko.
C'est pas fait.
Du gis nga mu jàkkaarloo vidéo bi, xam na ne ñu ngi koy filmer.
Waaw, moom xam na ko te ba pare riposté wul pour wax ne.
Riposté wul bu droit à l'image yooyu yëpp yittewu ko.
Ci dara.
Wax si dara.
Ah, ok.
Donc coow li moo di kan moo génn vidéo boobu, kan moo ko filmer ba mu war a mën a génn, alors que yow booy dem visite ci kaso yi. Waaw, moo droit dugal sa portable.
Moom kay nañu xool position vidéo bi ba xam ki ko jël dafa toog jëlaale boppam wala kenn daa taxaw fële jël leen.
Administration dañ pointé du
Non, jëlu ko, dafa waaj, dafa yor téléphone am. Jël leen ñoom ñëpp ba ci kuréel bi.
Di filmer. Waaw, après ñëwaat ci moom.
Mi ngi toog, mi ngi taxaw, mu jàkkaarloog moom, laaj ko turam, mu ne ko man la Jaan.
Xam na ne ñu ngi koy filmer donc.
Xam na ne ñu ngi koy filmer. Mais loolu tamit xam nga am na problème boo xam ne dañ ko soulever entre Cheikh Oumar Diagne ak tarixa Mouride, ñu ngi ko doon wax. Est-ce que newul ne dañ ko filmer pour wan, oui, pour wan ne que loolu ñuy koy waxal ak yooyu yëpp moom nekk loo xam te ni lu nekk dëgg.
Opération de charme.
Te ba pare ba léegi nii moom waxagu ci dara. Et je crois que am na moyens yu bëri yoo xam te ne nii war na mën a peut-être use leen pour mën a indi ci xalaatam.
Voilà, mais en tout cas lu mu ci manti doon par rapport ak vidéo bi, nee nañu administration pénitentiaire bi lañ pointé du doigt, ndax foofu portable du fa dugg ba vidéo ba ñu fay filmer ba muy génn ci askan wi ñu koy gis. Ndax bu ñu fàtte doyen des juges, ñoom Adji Sarr bi ñu leen doon kii tamit vidéo génnoon na fa. Parce que tamit loolu tamit laaj bi samp na, am na yéen kaay bu si ñëw. Am na benn film bu ñu ci def, ñu gis mu Ndeye Khady toog ne Ndeye Khady Ndiaye, voilà.
Est-ce que porté wul
Ñu filmer leen te ci biir bureau bi. Donc kan moo am droit dugal foofu portable ba war leen a filmer ba vidéo bi di circuler? Donc am na yéen kaay sax bi si ñëw. Mais Rewmi Quotidien dafa ñëw ci Adji Mergane Kanouté, l'honorable député. Moom nag nee na fu mu nekk nii bu yoroon yet di naan firi rek bàcc. Boobaa moom day firi rek bàcc sage-femme bi. Nee na ndax nee na lu ji njaag ñoom ñoo di njaag, rawatina grève bi nga xam ne moom la ñu sumb 48 heures, ñu ne dañuy grève ba mu am keneen ku nga xam ne ñàkk na si bakkanam waat sa hôpital bu Louga. Nee na fu mu nekk nii les sages-femmes sont toutes coupables. Donc loolu la wax. Ñu dikk ci li nga xam ne rek moo di Le Quotidien, crise persistante dans la santé. Jeu de mots la ñu wax. Ñoom nag suba la ñu koy tàmbaliwaat. Ñoom waa Kër Docteur dañuy bankaat seen loxo, 48 heures de grève la ñu wax. Collectif Patient en danger nee nañu yoon la ñu bëgg ci boppam ñu daal di koy def ci ña nga xam ne ñoom la ñu jàpp. Ndax nag ñoom sage-femme yooyu dañu jàpp ne que ñoom ñoo bëgg a nekk bayu sarax bi te duñu ko nangu. Ñu ñëw ci benn lu nga xam ne mi ngi xew foofee sa Thiès. En tout cas maa ngi gis vidéo bi sax, benn xale bu jigéen di ci wax, benn xale bu am 8 ans, ñu gis niñ ko noonu rendee ak loxo bi tam ñu dagg ko. Lu dul waa ji romb na ko, mu taxaw seen buntu kër, mu téye loxoom nekk kaay, dama lay yónni, dafa am fu mu la bëgg nga owal ma ko, xëcc ko ba ci ay tabax pour rendi ko. Gis nañ dagg bi sax bu metti, man gis naa vidéo bi. Donc yéenekaay bi ñëwaat na ci ak ka nga xam ne moo ci loolu moom. El Hadj, il faut ngeen ñëw si tës waa ji biir àllu forêt classée bi lañ ko dugaloon, naroon koo rey.
Mu ne gis na fa ay boppi nit.
Waaw, mu ne gis na fa ay boppi nit ñu def si ay saako xaw ma lan. Forêt classée bii.
Maari day mbis.
Donc si la def lu baax. Def lu baax. Non, il faut boo la ñëwee tës après dinañ gën a leeral. Kan leen ñu tës ñu gën leen ko leeral. Parce que def lu baax fu mu nekk fii ci réew mi wëratu. Romb nit ki mu ne dimbali ma, may ma ma lekk. Mu mujjee ci lan? Ñu nar la sacrifier, nar a dagg sa bopp. Non, kooku dafa am dimbaluk suñu borom. Bu doon loolu kenn waxatu ko, ay mbokkam dañu koy wër ba léegi duñ ko gis. L'Observateur dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy beneen soxna bu nga xam ne moom moo faatu, Penda Sall. Nee nañ nag si conséquence grève yu sage-femme yi la. Ndax moom nag bi mu demee ba accoucher dafa soxla woon ñu may ko deret. Malheureusement amatul ay poche, mu doxee fa ñàkk bakkanam. Nee nañ ci conséquence li nga xam ne moom mooy grève bi la. Li ma doon wax sànq, respect des lois et règlements jëm ci vidéo yi nga xam ne dañu koy jël di ko partager si ay foo xam ne waruñu fa jël ay vidéo. Ñu mu ne de ñaari affaires yi nga xam ne moom moo waral coow li bokk na ci, gis nga Ndeye Khady Ndiaye ngi lii ci biir bureau bi la am. Kan moo am droit dugal portable fii di ko filmer? Lii yow bi nga doon wax ni Cheikh Omar a nekk nii ci biir kaso bi. Moom it ñu filmer ko, génne vidéo yi. Ani kan moo am droit génne ko?
Mais bu Ndeye Khady Ndiaye dafay niroog caméra de surveillance de.
Caméra de
Mais da ngay gis muy bouger, da ngay gis portable bi di bouger.
Loolu kay portable la gën a niru ko caméra.
Da ngay gis muy bouger, da ngay gis muy bouger, nga xam ne peut-être dañ ko téye.
C'est bien aussi.
Da ngay gis dañ ko téye.
Mais est-ce que mënul nekk caméra de surveillance aussi?
Mën na nekk aussi, parce que dañ koy caméra de surveillance dañ koy manipuler.
Oui, c'est
à distance. Mën nañ ko manipuler à distance. On sait jamais, peut-être bu ñu dugg demee ci ay enquête dinañ xam lan moo ko waral. Ñu ñëw ci Les Échos ak nag kii tamit Assane Gueye mi, mais dee yi bari na trop. Assane Gueye mi moom ne neexul ba neex, lu neex xale bu jigéen bi tax na mu en fait ñu rey Assane Gueye. Ba moo rey Assane Gueye ah ngir lu neex xale bu jigéen bi. Waaw, loolu tamit xam naa tës dinañ ci ñëw. Mantulaay ak kii El Hadj, député du peuple. Il faut ñu ñëwaat ci. Non, fu mu nekk xeetu rey dafa bari loo xam ne que daanul woon am. Ñu jékki-jékki di ko gis mu bari lool.
Peine de mort dinañ war a delloo si.
Yéeme na lool, yéeme na lool. Il faut ñu jàll si. Ñu ñëw ci Direct News. Attention ah, Direct News kon lu mu woote moom it lundi noir. Direct News kon moom it tey dafa bañ a jàll. L'exclusif dafa ñëw ci Omar Sow, moom nag conseiller la sa conseiller spécial sa présidence. Yekk na lu mel ni xeme waa opposition bi. Am na ay kàddu yu mu lu mu leen yëkkati, mais diggante opposition.
Ba ubbi na noppam moom itam pour déglu li ñu koy yàq fii ak suba.
Omar Sow, yow it kon déglu sa ubbil say nopp, ndax comme te yekk nga lu mel ni xeme te dëkkab doo dafay koy tas, donc ubbil say nopp ndax am na ñu la war a tontu. Moom en tout cas mayul dara ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, ndax moom mi ngi bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar. Bu leen fàtte loolu. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di mënees nañu fa jeexale ba tey. Ana làmb ji waay, làmb jaa ngoog sunu làmb dafa ñëw si sama mbër Tapha Tine. Sama mbër nee na fa mu nekk nii ko cachet bi gën a diis moom Tapha Tine nee na cachet bi gën a diis contre Balla Gaye 2 la woon, 75 millions contre Balla Gaye 2. Te nee na fu mu nekk nii Eumeu Sène la gën a soxla que Lac de Guiers 2. Ba pare nag nee na Bombardier amul fitu jàkkaarloo moom ci MMA bi. Peut-être ma jàll suuti rek.
Bombardier.
Waaw, amul fitu. Waa Mbour amuñu fitu jàkkaarloo moom ci MMA
Bombardier laa xalaat, mais Tapha Tine dama ci wax lu ma xam ndax ñoo bokk saal bi ñuy.
Ñu leen fàttali Habib Niang nee na moom yaru gi mu am, tee gi mu am si local yi, xel xalaatul mu koy am ci législative yi. Investiture yi par force la. Moom Habib Niang nee na par force lañu koy investir, wala yaru gi ak teegam leen wanoon ah dinañ ko dindi teg nee, parce que nag ni ñu ko defee, ni ñu ko defoon ci local yi, xel xalaatul ñu ko koy defaat ci législative yi. Fulla rek mooy jaay Dakar, parce que politique moom boo nekkee fi di jaay yaru ah, tu seras toujours le dernier servi. Nga toog di xaar te xam naa Habib Niang kanam gi dafa yaru.
Non seulement na bañ a yar ba pare mën a xastaate de.
Non, il faut nga man di defante, di dàggasante, sinon xoolal kenn dana dañu du sax servir.
Kiiwu law be.
Habib Niang moom dafa yaru.
Non, Habib Niang dafa yaru ci politique. Xam nga local yi noonu lañ ko def ne ko noo rangé wul, toogal ci ginnaaw, mu dem toog. Waaye bu xefee législative yi dañ naan kaa dama tëddi nelaw.
Habib Niang Thiès Nord.
Doy na waar.
Dañ naan kaa dama tëddi nelaw.
Aywa, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. 7 heures moo dépassé de 59 minutes. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Fofana. Dañuy jàll ci xibaar yi léegi ànd si Hadj Mansour Birahim Diadji Touré et Mame Mbaye Ndiaye, incha Allah.
8 waxtu, yéen a ngi déglu Zik FM di seetaan Sen TV. Asalaamaaleykum. Grève bu 2 fan la ñu annoncé ci collectif bi boot.